Salaamaaleykum mbokk yi. Waaw, sama vidéo bi nag, samay quelques élèves de troisième ñoo ma koy laaj rek, ma ne naa ci ñëwaat. Xam naa fii nag dialogue la. Voilà, ça dépend nag si dialogue bu ñu lay jox jour examen bi, mais bii dama la ko jox à titre d'exemple rek si wàllu maladie. Par exemple fii, Henry is sick and goes to the hospital. There is a dialogue between the doctor and himself. Complete it. Ñu ne la Henry dafa feebar. Sick mooy feebar. Mu daal di dem ci hôpital ba. Léegi nag am na waxtaan diggante moom ak docteur bi. Between mooy diggante quoi, entre, voilà. Henry: "Good morning, doctor." Nga Henry moo wax fii nii, mu ne: "Docteur, maa ngi lay nuyu." "Bonjour, docteur." Docteur daal tontu: "Maa ngi lay nuyu." Gis nga fii mu ne: "What do you want?" Fii nii yow yaa ko waroon compléter quoi, moo tax ma bind ko rouge. "What do you want?" Léegi li lay wan ni fii "What do you want" nga war a def, da nga waroon xool fii réponse Henry bi, parce que fii Henry dafa ne: "I am sick." Henry dafa wax damaa feebar. Donc bu waxee damaa feebar, war nga xam ne normalement fii nii question docteur bi mooy loo bëgg. Parce que fii "What do you want?" Voilà. Léegi fii docteur bi ñëw waxaat ki bësaat ko beneen question: "Have you headache?" Est-ce que da nga am bopp buy metti? Est-ce que sa bopp day metti? Head moom mooy bopp. Ache maanaam lépp luy metti rek. Par exemple, bu fekkee sa loxo day metti, da nga naan handache. Bu fekkee sa bët day metti, nga ne eye ache. Ça dépend de organe bi rek nga dolli si le mot ache, maanaam c'est le semi mot la nga ciy dolli waale pour wax lépp lu lay metti si anglais. Yaa ngi dégg? Léegi fii na Henry bañ ko laajee ndax sa bopp day metti, bu fekkee bu dee dafa bëgg a wax waaw, sama bopp day metti, danaan "Yes, I have", parce que fii am na auxiliaire have. Have bi la ñuy jëlaat. Mu ne fii: "Yes, I have." Waaw, sama bopp day metti. Waaw, bu fekkee ni nag boppam mettiwul, danaan: "No, I haven't. No, I haven't." Mu ne: "Déedéet, sama bopp mettiwul." No, I haven't. Ah, no, I have not. Have not, contraction bi haven't la. Yaa ngi gis te lépp réponse bi yëpp fii lañ koy basé woo si auxiliaire have bii nii. Fekkoon verbe ordinaire moo nekkoon foofu, do ngay jël, do moom ngay jël, "Yes, I do." Fekkoon ni modal la comme can, "Yes, I can", affaire yooyu exemple. Voilà. Maintenant fii docteur posé waat na beneen question: "Do you smoke?" Est-ce que da ngay tox? Daa Henri daal di tontu. Fii ni do moo fi nekkoon. Bu dee waaw day tox, mu ne: "Yes, I do. Yes, I do." Bu fekkee du tox nag, mu ne: "No, I don't." Ne: "Déedéet, man duma tox." Léegi fii nag am na beneen question bu docteur bi posé. Question, benn question ngi fii bu docteur bi posé. Voilà. Léegi pour nga mën a répondre ci question bi, il faut nga xam Henri lan la tontoon, réponse Henri bi. Réponse Henri bi si ngay basé wu nga xool fii. Henri dafa ne: "Because I lose appetite, I cannot eat." Henri nee na parce que, ndaxte dama awma appétit te mënuma lekk. I cannot eat, mënuma lekk. Donc léegi yow di nga, maanaam di nga imaginer que docteur da ko posé: lan moo tax nga jeex? Pourquoi tu as maigri? Ne pourquoi, ni ñu koy waxee ci anglais mooy why. Why, lu tax. Why, ah, why do you lose weight? Why do you lose weight? Pourquoi tu as perdu du poids? Pourquoi tu as maigri? Lu tax nga jeex? Why do you lose weight? Why mooy lu tax, pourquoi. Gis nga fii nii: "Because I lose appetite." Mu ne ko ndaxte awma appétit. I cannot eat, mënumaa lekk. Léegi fii boo xoolee am na ay pointillés yi ñu def fii nii, pointillé, def point d'interrogation. Saa boo gisee lii, ñu def bind benn phrase, def benn virgule, bàyyi ay pointillés, à la fin ñu def benn point d'interrogation. Loolu lay won ni fii règle grammaire bu ñu woowee tag question lañ fa war a def. Tag question ci anglais mooy signifier n'est-ce pas, n'est-ce pas. Peut-être après dinaa def benn leçon bu ndaw ci loolu. Léegi fii, pour compléter ko, da ngay xool verbe bi fii nii. Après le point am na benn verbe bu nekkoon fii nii, can. C'est un verbe modal. Léegi fii nii moom ngay jël. Fii à la forme affirmative la, da nga koy indi fii mu nekk négatif. Su nekkoon fii négatif, fii affirmatif nga koy def. Donc léegi négatif bi da nga naan Can ngay jël. Ah, voilà, gis nga fii cannot la, fii négatif la quoi, négatif. Puisque fii négatif la, fii affirmatif lay nekk. Voilà. Léegi fii nag bu nekkoon affirmative, fii day nekk négatif, mais puisque négation la, parce que fii dama juum, mais dama boole ñaari can ak not, négatif la. Bu ko fekkoon danga ko contracté, day nekk cannot, day nekk can't, can't, I can't. Mais fi mu ne nii c'est séparé quoi, can et not. Donc fii da nga koy indi à la forme affirmative, can. Bu boobaa da nga naan "Can I, can I?" Ah, because I lose appetite, I cannot eat. Can I? Ah, mu ne ko ndaxte awma appétit te mënuma lekk. Can I mooy signifier n'est-ce pas, n'est-ce pas? Am na beneen question bu docteur bi posé waat fii nii. Boo xoolee, benn question mi ngi fii bu docteur posé. Voilà. Léegi pour nga mën a répondre foofu, pour nga mën a compléter foofu aussi, la même chose, il faut nga xoolaat réponse Henri bi. Henri nee na fii: "This disease began 3 days ago. This disease began 3 days ago." Maanaam feebar bi commencé na depuis 3 jours. Cette maladie a commencé il y a 3 jours. Voilà. Chaque fois nga gis ago bii nii, ago foo ko gisee rek, verbe bi muy àndal day nekk au simple passé, au passé. Gis nga fii nii, moo tax il faut ngeen jàng liste des verbes irréguliers. Voilà. Léegi fii nii, bu boobaa Henri nee na feebar bi commencé na depuis 3 jours. Donc léegi da koo laaj kañ la feebar bi commencé. Léegi kañ, quand, nu ñu koy waxee ci anglais? When, when. Léegi fii nii boo xoolee, began bi passé la nekk te c'est un verbe ordinaire. Donc do ngay jël, posé ko, daal di koy def au passé. Do au passé day nekk did. When did this disease begin? Hein, begin. When did this disease begin? Mu ne ko kañ la feebar bi commencé, kañ la feebar bi commencé, kañ la feebar bi commencé. Gis nga, when did this disease begin? Nee nañ leen quand deux verbes se suivent, le second se met à l'infinitif. Fii did, c'est un verbe, donc nécessairement deuxième verbe bi day nekk à l'infinitif. Yaa ngi comprendre? Voilà. Maintenant fii nii, "You would better come the first day." Docteur moo wax loolu, da koy jox benn genre conseil quoi. Donc tu ferais mieux de venir le premier jour. Maanaam li nga waroon def mooy bi la feebar bi dalee rek, si premier jour bi nga ñëw. You would better come the first day. Gis nga lii nii, lii sax booy joxe conseil bu nga ko utiliser, would better. Chaque fois nga gis lii, would better, verbe bi suivre day nekk à l'infinitif, mais du am to si kanam, parce que lii dañ ko considérer comme un modal. Modal, verbe bi koy suivre day nekk à l'infinitif, mais du am to, parce que come amul to. Léegi fii am na benn règle comme tag question la encore, parce que am na virgule, ay pointillés, ñu daal def point d'interrogation à la fin. Léegi fii nag li ngay def mooy nga xool, parce que fii modal moo fi nekk, would better moom nga indi fii nii. Fii nii à la forme affirmative la, da nga koy indi fi à la forme négative. You would better come the first day. Léegi da nga naan wouldn't you, wouldn't you? Parce que fii nga def not, not bi forme contractée, wouldn't you, wouldn't you? Ah, n'est-ce pas? Mu ne ko li nga waroon def mooy nga ñëw ci premier jour ba, n'est-ce pas? Voilà, fii ngay basé woo. Fii tamit bu nekkoon négation, fii affirmation lay nekk, mais comme fii affirmation la, fii négation lay nekk, mooy would ak not bi. Yaa ngi comprendre? Maintenant fii nii Henri, Henry, "I am sorry." Henri mu ne "Je suis désolé", comme nga ne maa ngi jégalu rek, je suis désolé. Am na beneen question bu ko docteur bi posé fii, gis nga point d'interrogation baa ngi nii. Léegi Henri daal di tontu, daal ne "I come from Thiaroye." Su waxee dama maa ngi jógee Thiaroye, nécessairement ñëpp xam nañ liñ ko laaj. Liñ ko laaj mooy foo jóge. Foo jógee si anglais, fan? Comme boo bëggee poser question si lieu, ah, da nga naan where, where, comme ça, where. Fii tam, fii verbe ordinaire la, come, do ngay jël. Fii nii c'est au présent, come présent la, donc do bi tamit présent lay nekkaat. Where do you come from? Foo jóge? Where do you come from? Foo jóge? D'où est-ce que, d'où viens-tu, d'où viens-tu? Where do you come from? Where do you come from?
Foo jóge? Mu ne ko "I come from Thiaroye." Thiaroye laa jóge. Docteur bi joxaat ko beneen question, mu ne ko "Wasting money is not good." Mu ne ko yàq xaalis baaxul. Wasting, waste money mooy yàq xaalis. Waste, parce que fii dañoo def waste plus ing. Wasting money, gaspillage. Le gaspillage n'est pas bon. Good mooy bon quoi, hein. Wasting money is not good. Mu ne ko yàq baaxul. Beneen tag question, virgule, ay point pointillé, point d'interrogation à la fin. Fii tamit tag question la. Wasting money is not good. Fii auxiliaire bi ngay jël, auxiliaire être. Comme fii dafa nekkoon à la forme négative, fii affirmation lay nekk. Wasting money is not good. Da nga naan is it, hein? Wasting money is not good. Is it? Parce que fii is it, it la quoi. Sama bind yi nag xam naa dafa xaw a ñaaw quoi, dafa sant Jeng. Waaw, is it? Wasting money is not good. Is it? Nu ko yàq xaalis baaxul, n'est-ce pas? Parce que fii is it, fii it la quoi, bu dee leerul bu baax. Ah, fii forme négative la, fii day nekk forme affirmative. Maa ngi leen di ziar bu baax. Xam naa après bu fekkee am na leneen lu ngeen comprendre rek, mun ngeen ko poser ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar, monsieur Fall.